Min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man jaam su tuuti su xeebu Serigne Cheikh Tidiane Niass, petit-fils di góor gu sell gi di xalifatul xaaji Muhammad ibni xaaji Abdullah ibni Muhammad, maay wax ak yéen tey di waxee ci cadre war a wax ci li ma war a wax te wax jot. Ñiy attu kenn kase mu jaral ñu def vidéo bi te jaru ko woon sax, muy ku ñuy wax Modou Ndiaye Rahma. Damay wax ne Rahma li muy firi moom jëfewu ko, parce que moom du nit ku ñu reconnaître fii ci Léona Niassène, parce que bum di ànd ak ay nit ñu koy jay du ko jaay, te Khalifa Niass kenn du jaxase këram di am jàmm. Man Cheikh Niass maa ne ko su waxee ak bu waxul mi ngi ci ay problème yu mënta lijjanti, kon na bàyyi kër gi. Di ko waxee nag ci cofeel gi ma am ci góor gi Khalifa Niass ak mbooleem jeunes yu nekk Léona Niassène, ne ko ñu ngi koy wër côté bu nekk nag, te ñu ngi ci kawam nag, mu xam ko ak mu bañ koo xam, ndax kenn kese lañ am ci kaw suuf muy Xalifatul Xaaji Muhammad. Dinaa préciser ñeenti mbir yoo xam ne def na ko ci kër gi. Bi ziyaara bi taxawee bés ñu wax ne ziyaara bi jot na, ñëw na ci xalifa bi, reculé ko ay waxam, xalifa bi génne ko ca bétti, na ko ne njëkk na mujj, su doon kër gam jokk ñemewu ko fa. Kilifa ko wax mu ñëw ne ko jox alal di ko koromp, loolu doyul, mu am ñum nger ci suuf ngir ziyaara bi bu mu am. Ziyaara bi am ci jouru ziyaara bi ñu gis mu am kër yum dem, ñooña di xas suñ xalifa bi, am ñu sant Ñas toog fa, am ñoo xam ne nii ña ngi fa toog, te amul kenn koo xam ne nii rafetlu na jëf jooju kooku def. Jarul sax ñu tudd turam, ndax vraiment moom nee na ñun ay xale yu tekkiwul dara lañ, waaye yaakaar naa moom mooy mag mu tekkiwul dara, ndax mag mu tekkiwul dara weesuwul sa kilifa oote nga dégg ndigal li di xaar naan dañ ma cee boole am boole wuñ ma ci. Taxul ñoo jug nag. Mon Ndiaye Rahma, yow yaa ñu tax a jug. Aujourd'hui mayatuñ la ngay manipuler suñu kër gi, na njëkk na mujj. Su dee état wala lu nuru loolu dañ laa yónnee pour nga yàq Léona Niassène tuuti nga ci da ngay yàqu yow, waaye Léona du yàqu. Te bu fekkee bëgg nga am bànneex ci sa kër, bu fekkee bëgg nga am kàddu ci sa kër, bu fekkee bëgg nga am jàmm ci sa mucc, bu fekkee bëgg nga bañ nga am benn problème ci sa wàllu vie, moo xam ñu lay toppee ak lu mën doon, moytul Léona Niassène. Ñun duñ ñi nga yaakaar sax duñ seen morom. Lii lañ amoon luñ lay wax, ndax yaa ngi manipuler kër gi, te yëg nañ ko nag ñun ndaw ñi. Manipulation bi nga koy def ñu ngi koy yëg, ña ngi cay ànd ak di manipuler kër gi, ñu la koy may, ñu ngi koy yëg. Ñooñu tekki wuñ dara ci kër gi. Gis nga kër gi ku fi tekki dara juste mooy ki topp xalifa bi, mooy ki topp waaw kilifa gi, te benn kilifa lañu am, benn kilifa lañu am ba muy ñetti yoon, muy xalifa bi Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass. Mënoo nag ne da ngay ñëw ci kër, xool ñi nga xam ne dañoo contre xalifa bi ngay ànd ak ñoom, xool ñi nga xam ne dañoo sopp xalifa bi nga def leen noonu. Loolu mënuñ ko, dootuñ la ko may. Soo bëggee am ak ñun jàmm nag, amal ak kilifa gi jàmm, mayal suñ kër gi jàmm. Du yaa ñu ko war a régleel, ñun mën nañoo régleel suñu bopp suñ kër. Manipulation bi, nger gi nga fiy dugal, xaalis yeeg ñi ngay jox ngir ñu sànni xeer xalifa bi, boo ñëwee di ko waraan ne ko man dama laa bëgg, sa doom laa, te sa te foo la, loolu maytuñ la ko. Ñu ngi lay wax nag ne la dina def loo faire attention ci sa bopp ci côté bu nekk nag. Xol la ñuy waxee ak yow, waaye xel nag lañ utiliser pour mën a wax ak yow, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi lay nax di la jay, te jay yooyu mënatuñ la koo may. Kër nag ay gone koy defar, gone yi nag jug nañ. Képp ku nar a dal ci kaw kilifa gi, képp ku nar a dal kër Khalifa Niass, képp ku ko nar a diviser, danañ la attentionné. Na njëkk na mujj nag ngay defat sa yi. Ruslu na sax ngay toog ci jotaay ñuy xas xalifa bi, nga ne homme de politique nga, respecté nga xalifa bi, ba pare tourné waat ñëw ci moom, ba pare toog toog di déglu, te la nga fa wax ak la nga fa joxe ak la nga fa nger ngir ñu xas xalifa bi yëpp jot nañ ci. Ka koy xas nag kooku amuñ dara lu ñuy wax ndax ku tekkiwul dara moom duñu wax ak yow. Tekkiwul dara mooy ki mooy sa ñuy defal sa baay bés nga toog sa kër dem ca fa la neex, ay gan sax ñëwaluñ la far. Alhamdulilah, taalibe xalifa yi fi mu toll nii duñ dof, ay nit lañ. Ki ñuy ànd ak mooy ki bëgg Khalifa Niass te parparloo ci, ki bëgg Khalifa Niass te amu ci benn xilaat xaala. Lii lañ amoon lu ñuy wax ci Mon Ndiaye Rahma, di ko wax ne ko defal attention balañ laa ooyee Mon Ndiaye Lahab la daloon Abu Lahab bañ nañ mu dal la. Defal attention, Khalifa Niass noonoo ko noonoo sa musiba la, ndax ci gàcce rek ngay dëkk, ci musiba rek ngay dëkk. Man Serigne Cheikh Tidiane Niass di doom Sidi Ababacar Khalifa Niass maa la wax wax ji, nëbbatuwuma làqatuwuma, di la wax ne la nag defal rajo, dellul nga xam ne kilifa genn la muy xalifa bi, mooy suñ kilifa tey, mooy suñ kilifa ëllëg. Soo ko bëggee defal nag, xam nga te buntu ya nga ko war a jaaree, lu dul di ko nger, lu dul muy waxat. Maytuñ la nag xalifa bi wax benn wax ñu la fiy gis.
Yow lañ wax, yow Mon Ndiaye wax maytuñ la xalifa bi wax benn wax ñu la fiy gis. Em leen seen gi langue politique googu te ngeen bàyyi ñëw suñ kër yi diine yi. Maytuñ benn politicien buy dugg ci kër yi wala ci Léona Niassène.